Jërë ngeen jëf. Journal Source A bu jéppul gaynde it, gaynde Sénégal yi ñoom soof nañu ko. Li mu leen xëy bindal moo di ci prix. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne équipe nationale bu football bu Sénégal, li ñu football démb seen digg ak Algérie, kenn xamul lu mu doon. Lu leen neex la ñu def. Dañoo mele na ñoo xam ne li ñu doon def bëgguñu ci woon dara. Source A tegal ñu ci ne feebaru équipe bu Sénégal, Aliou Cissé la tudd, moom mi nga xam ne moom rek moo ki rasam, moo xam li muy classé ci max fan la ko teg, ak changement yi muy def ci biir max bi it fan la ko teg. Suur yi ñëw gën koo dee, nekk ci terrain bi lànk ne duñu xeex. Libération nañu lii moom c'est désespérant. Yaakaar ji ñu wékkoon ci ñoom gaynde yi mi ngi tàmbale di yàkkeeku ndànk-ndànk, ne fenek yu Algérie yi ñoo ñëw defal leen bagage, duma leen benn bal ci dara. L'Observateur mel ne ku naan ñu lii jëmul kër, bu dee nii la nar a demee moom mooy loolu. Anki dina kay nañu bii mooy ñetti yoon Algérie di dajeek Sénégal ci maxub Coupe d'Afrique di ko dóor. Idrissa Gana Gueye ak Ismaïla Sarr, journal bi nañu li ñu bokkul ci maxub démb bi dafa feeñ, dañoo manqué woon gaynde yi bu baax a baax. Algérie dóor Sénégal benn bal ci dara. Anki dina kay gise ca ne fenek yu Algérie yi dañoo jat gaynde Sénégal yi ba ñu ne nemm ne xarum yar. La si ne kay ne ko dañu leen a tuutal magum jets. Vox Populi nañu Sadio Mané ak i mbokkam, ñoom Riyad Mahrez, dañu leen a gënoon a bëgg yëf yi. Sofiane Feghouli di footballkatu Algérie mel ne ku koy dëggal ci xët mu njëkk Vox Populi, nee na ñoom Algériens yi taxawaayu góor dëgg la ñu taxawee woon démb ci terrain bi, football fa footballu góor. Sud Quotidien xamal ñu ne Aliou Cissé mi doon wax naan maxub démb bi maxub test la, Aliou raté na ab testam. Moom Aliou Cissé, Sud nañu bi ñu ko laajee li xew démb lu ko waral, dane mëne su cee wax ci tàng-tàng bi. Soleil national nañu gaynde yi li leen waa Algérie football démb daf leen a dépassé. Sadio Mané miñ doon séentu, daanaka moom i démb li mu def ca terrain ba ponum pir la, dàq na pon waaye pon dàq na ko. Le Quotidien nañu teranga ji ëpp, les lions de la teranga, seen teranga ji ëpp seen digg ak Algérie moo leen rey ba ñu dee. Leneen lu yéenekaay bi gis ci maxub démb bi moo di arbitre bi doon arbitré max ba mooy l'homme du max, ne moom it dafa jalgati ba xolom sedd, ay penalty yu mu sëgg, ay carton rouge yu mu saale ak i corner yu mu bañal Sénégal. Vox Populi nañu waaye kenn du Moussa Wagué ak Diao Baldé Keita, ñoom ñaar ñoom catastrophique rek ngay dégg. L'Observateur nañu li catastrophe ci maxub démb bi romb na foofee. Li catastrophe moo di capitaine bi Cheikhou Kouyaté, li catastrophe moo di Mbaye Niang mi mel ne ku ñu yàq. Henri Camara ne waa L'Observateur, Mbaye Niang li ñu ko doon xase keroog suñu digganteeg Tanzanie moo tane fop li mu def démb, dafa tàmbalee ñàkk confiance ci boppam. Henri Camara ne nan nga bëgg a gañee ab max ba noppi di défendre loo Sadio Mané ak Diao Baldé Keita. Record yéene kay nañu léegi nag ñoom Lions yi dugal nañu seen bopp ci guuta gu rëy gu ñu xamul fan la ñu koy lijjantee, ndax max bi leen dese seen digg Kenya, il faut que dañu koy gagné bu ñu bëggee des ci Coupe d'Afrique bi. Diomansy Kamara ne ñu ci xët mu njëkk Record, équipe bu Sénégal problème mu personnalité la ñu am, dañoo gaaw a jaxasoo. Coow li jaxasee réew mi fan yi yëpp mu di coowal Petrotim, L'Observateur moom la xëyee ci xëtamu njëkk, xamal ñu ne Aliou Sall moo ngi préparé défense am, ñoo ngi xalaata yónnee El Hadj Kassé ab sommation. Maître Babacar Ndiaye di avocat Aliou Sall ni ñu ci yéenekaay bi ba fi mu nekk ne Aliou Sall jotagul benn convocation, mi ngi ne tekk toog di xaar, dara yëngalu ko te it ragalul kenn. Hamidou Samba Kassé di El Hadj Kassé ak Abdoul Mbaye ba ñu demee keroog ca dikk la ñu fa wax yépp, Direct Info xëy nañu ko wax ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi nañu El Hadj Kassé dafa soppi ay waxam carrément, ne nee na amul benn preuve ci ne Timis versal na Aliou Sall 254 000 dollars yi ñuy wax ci compte Agritrans. Mu ne it sa bobuf tabi diwal, moom El Hadj Kassé gëm na ne Aliou Sall moo nekk ci dëgg. Waa aar li ñu bokk, li ñu bëggoon a bokk ak waa G7 def ko tey mu di àndandoo manifester, loolee du am. Soleil national nee nañu préfet bu Ndakaaru tere na bépp manifester ca place Obélisque, nee na ku turbale ordre public bi lay bañ. Vox Populi nañu bombe bi naroon a kalaate tey jii ci réew mi, préfet bi désamorcé na ko. La Tribune nañu du préfet, président la Macky Sall moo tere lu doxub ñaxtu bi waa aar li ñu bokk bëggoon a bokk ak waa G7 amal ko tey jii. Li mu ciy bañ moo di mbir yi ëppi loxo, rawatina bi ñu déggee ne Abdoulaye Wade da cay bokk.